Li may njëkk a fàttali mooy bi ñu toogee rek dafa am benn comité bu mag bu ñu taxawal, muy comité départemental de gestion du cadre de vie, muy comité boo xam te ni dafa ëmb képp kuy acteur nekk ci biir département bi. Yaa xam ci état nga bokk, yaa xam ci collectivité territoriale muy maire yi nga bokk, yaa xam ci société civile nga wala partenaire boo xam te ni da nga ñëw rek technique wala financier nekk ci biir département bi. Ñu ne kat comité boobu dañ ko taxawal ngir sàmm dëkk bi, muy cadre de vie, mais aussi war a mener ay action. Comité boobu nag moo tàmbali liggéeyam. Liggéey bi ñu tàmbali ko, boo xoolee semaine bële weesu dem nañ fële ginnaaw kër gu mag, ñu fekkoon fa dépôt boo xam te ni dépôt bu mag a mag a mag boo xamante ne nii yaakaar naa ñi dëkkee foofu ñoom sax finalement biñ ko dindee daf leen a impressionné parce que yàggoon na fa. Ñu def fa 2 jours dindi ko lépp. Barki démb ñu ñëw fii si ginnaaw marché bi, si site bi nga xam te ne mi ngi si ginnaaw kàdd gi, dépôt yi fa nekkoon yëpp dindi nañ leen. Tey ñu ngi fii si site bi ñuy wax horticole. Li fi nekkoon ci mbalit gis ngeen ne bari na, di leen ko dindi, jël suuf bu rafet def ko fi ba pare rek sàmm ko. Liggéey boobu dañ koy continuer fépp si biir département de Diourbel. Fépp foo xamante ne nii mbalit mi ngi fa, di leen ko dindi ba mu set wecc incha allah. Te ñu ngi siy ñaan population yi ñu ànd si ak ñun, di wax kilifa diine yi ñu ànd si ak ñun, di wax ñi nga xamante ne nii am nañu ay moyens, muy ay pelle mécanique, muy ay camion wala leneen, nañ ñu si jàppale si liggéey boobu ba nga xam te di leen fexe ba Diourbel set wecc. Ndaxte Diourbel kat dëkk la boo xamante nii yaakaar naa ne mérité na lu ne ba mu des salte. Kon nañu fexe ba dëkk bi set wecc, te maa ngi si lancé appel ñëpp incha allah. Waaw, suivi bi moom laa wax, problème mu suivi amatul parce que dafa am kuréel gu ñu teg goo xam te loolu dong lay saytu, muy comité départemental de gestion du cadre de vie. Am nañ ko ci biir département bi, am nañ ko ci biir quartier yi. Quartier boo dem di nga fa fekk benn comité de quartier boo xam te loolu dong lay def. Te liggéey bi may def nekkul liggéey boo xam te préfet moom dong mooy def, parce que liggéey la boo xam dama see woo ñëpp. Quartier boo dem ndaw ñëpp laa woo, samay buntu ma ko tijji. Nee naa leen ku bëgg a liggéey ñëwal fekk ma préfecture. Ñun ñëpp gis nga sur le terrain nañuy daje defaral suñ bopp dëkk bi. Fi ñu koy sotti aussi il faut ñu xam ne SONAGED moom moo nekk ci kanam, parce que SONAGED moom nañu dénk lépp loo xam te ni wàllum gérer déchets yi si biir dëkk bi. Kon képp ku ñëw daf ñuy jàppale, wante SONAGED moo jiitu. Dama woo SONAGED, SONAGED mi ngi taxaw, mairie mi ngi taxaw, keneen ku ñëw nag da nga ñëw jàppale leen. Ñu nekk ci liggéey boobu di nettoyer. Fañ koy sotti aussi SONAGED moo koy coordonné ba mu nekk ay dépôt réglementaire, ñu sotti fa mbalit ma. Wante nekkul ne fu waay neex rek sotti sa mbalit, loolu SONAGED moo koy def.
Gis nañ tamit ne keroog dem nga marché Ndoumbé Diop, gis fa ay irrégularité, notamment ci vidéo bi ñu gis ko am foo xam ne da ngaa jàpp ne dañ fa tabax te waruñu fa tabax.
Waaw, xam nga bu ñu waxee mbalit mi rek dañuy waxaale inondation yi, parce que dañoo ànd. Gis nañ ne foofu nga xam te ni place ndox la sax, nit ñi dañ ko këpp ba mu fees, wante dafa am leen luñ fa fekk muy place ndox yooyu nit ñi dañ ko tabax, tabax yoo xam te ni li si ëpp dañ ko tabax rek si seen mooma neex daal, wante nekkul si loo xam si kayit guñ leen jox. Loolu nag gis nañ ne bokk na ci li fi indi inondation yi, parce que ndox mi dafa am fu mu daan jaar di daw di dem. Léegi ndox mi dematul, dañ koo fat, ñooñu ko fat, loolu lépp ñu ngi koy xool. Ñooñu ñëpp dinañ leen identifier, xool nu ñuy fexee ba loolu lépp ñu dind ko. Képp koo xam te ne tabax nga foo war a tabax, incha allah dinañ ko dind ba mu set wecc, ba ndox mi fa mu daan jaar ndox mi mën fa jaar. Parce que li ñu am Dakar am ko feneen mën nañ ko am fii, parce que war nañ fee mën a am canal bu mag a mag a mag boo xam te ni comme canal 4 wala feneen boo xam te ne ndox mi day daw daw ba kambi suuf wala daw ba feneen, nga xamante ne nii inondation dootu fi am. Quartier bu mu romb ñu connecté ko, ndox mi mën a daw dem. Te loolu incha allah dinañ ci taxaw bu baax a baax a baax ba nga xamante ni fépp foo xam te place ndox la kenn du fa tabax, wala boog ku fa tabax si xaw ma nuñ koy waxee ci wolof loo xam te ni daal moo ma neex, incha allah dinañ ko dindi. Loolu moom moo tax ñu teg ñu fi te dinañ ko wéyal ba mu mat sëkk fii ci département de Diourbel incha allah.